Ñu seetaan vidéo Modou Fall bii bi mu doon taggee Aïda Diallo te ñëwaat.
Nii nga mel, ki la ko melal du kenn ku dul jàmbaar ji ñëpp di jooy, mooy Cheikh Béthio Thioune. Cheikh Béthio la def nii nga mel. Cheikh Béthio la yëkkati teg la ci kaw montagne bi, wane la ba lépp jàkkaarloo yow. Cheikh Béthio la yëkkati teg la ci kaw montagne bi, wane la ba àddina teg la ba. Bis bii nag day bisu sant Yàlla, day bis boo xam ni mboolem ku bëgg lu baax boo ko déggee sax dana ñëw. Waaye mbooloo mi, maa ngi leen di seedeel ni kuy wër ku baax na jàpp Soxna Aïda Diallo.
Liggéey ba liggéey jotee, dangaa taxaw ba taxaw jotee. Moo tax loo am jomb la, la noo mel jomb la. Moo tax wax naa bërki démb, ma ni moi au moyen bi gars yi di wax yaa ko mérito, moi au moyen j'aime Soxna Aïda Diallo. Nga tedd baax mën sa nit, nga tedd baax mën sa nit, nga tedd baax mën sa nit.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sama jàngat ci oustaz Modou Fall mi taxawoon ñu koy baatere, muy taggal Aïda Diallo ay maamam, di ko waxal ay baax baax, di ko waxal ay yu rafet. D'abord damay njëkk a ñëw ci ki nga xamante ni moo di jëmmi Aïda Diallo ci boppam. Aïda Diallo moom, li tax ay mbiram man duma ci xuus wala ay mbiram soof ma, daf maa soof moom, ay mbiram moom daf maa soof, parce que lépp looy def loo xamante ni neexul say kilifa ñi nga xamante ni ñoom jàppe woon nga leen ay kilifa, wala sa kilifa jàppe woon na leen ay kilifa, man boo teggee ndigal lool rek man dag may daal di soof. Soxna Aïda Diallo mu mel ne ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha daf ka beddi woon, parce que daf ko tere woon li nga xamante ni moom lay def, mooy di woote woo ak wilaya, tey di woote woo ay mbumbaay, di tudd ay doom, di nit ñi di jébbalu ci moom, di tudd ay doom, nit ñi di ñëw ci moom di jébbalu ci moom, di woote wu daal ak tariixa. Taxoon sëñ Muntaxa Basiiru beddi ko, faaleetu ko, lijjanteetu ko, ndax nag nee na ku teggi ndigal yow dañ lay yóbbu ca zën ba, ca mbalit ma. Ndax kat koo xamante ni bàyyi nga fi li suñ borom santaane, nekk ci sa wàllu bopp bëgg kaa dëxëñaale ci li Sëñ Tuubaa santaane, loola kat jar na indi ay leeral, taxaw ne lii du fi amee. Te soxna Aïda Diallo ci rythme bu wax bu la nekkoon, maanaam ne yee yaay Cheikh Béthio nekkatu fi, maanaam damay dund li ma suwaa, waaye ci Sëñ Tuubaa laa bokk ak Sëñ Tuubaa laa léegi. Déedéet, Sëñ Tuubaa moom man ngay wax te bul ko tudd, parce que jigéen guy toog nangami góor wër ko, amoo jëkkër, yaa ngi dégg sa col, sa baat baa ngi feeñ, yaa ngi teg say gerefaas, nga yëkkati sa kàddu ca kaw. Ginnaaw bala Yàlla tere loolu lépp nag laa la wax de, góor yi la wër yépp seeni xel ak seeni bët yépp ne la jàkk. Ginnaaw bi la Yàlla teree loolu nga bañ, bul ko taqal Sëñ Tuubaa, waaye bul dugg ci yoonu Sëñ Tuubaa. Boobaa kat ñi nga xam ne ñooy jiite yoon wi dañuy daal di arrêté, dañ lay daal di arrêté ci nu mu gën a gaawee. Soxna Aïda Diallo moom ku tegg ndigal la, waaye ci lu ko neex dong ci lay dox. D'abord li dox diggante moom ak Cheikh Béthio, loolu suñu yónneeku ci, loolu moom la engagé, ñoom ñaar la, la ma am ak nam ma ko defee ak moo ma jox lii ak moo ma, loolu suñu yónneeku si, moom la engagé. Bu ko neexee moom Aïda Diallo woote junniy mbooloo, suñu yónneeku si, waaye na xam ne nekkul ci ndigalu Yàlla, waaye nekkul ci ndigalu sëñ bi. Yoonu Iblis la yor, yoonu boppam la yor, nu ko neex lay dundee, bu mu ko tuddee kenn, waaye na xam ne yoonu mu yor du yoonu baax. Voilà. Donc damay ñëw ci Modou Fall mi nga xamante ni moo ko doon taggal ay maamam, di ko waxal ay baax baax, di ko neexal. Tey lim maanaam lu Aïda Diallo bëgg a dégg rek la ko doon wax. Modou Fall dafa nekk ustaas boo xamante ni Daf daan wax dëgg te Yàlla tax. Ay jamono daf daan wax dëgg te Yàlla tax. Booba nag xam naa ne dara dikkalugu ko woon ci koom wala ay privilège wala bës wala yu mel yu ni mel, dara dikkalagu ko ci woon. Bi mu demee nag ba àdduna dugg ko, ay privilège commencé ñëw, ñu commencé di ko jox xaalis, ñu commencé di mu commencé siiw. Modou Fall xàmmeetut boppam. Modou Fall dafa dem ba yëg boppam. Modou Fall nawloo wutut boppam. Modou Fall moo nekk kilifa goo xamante dañ koo yor, moo nekk ustaas boo xam ne nee na ustaas la yi yaay, waaye dañ koo yor di ko dundal, muy woyaan dem ci xew yi ñu koy may, di dunguru ay nit, di dunguru ay doomu aadama ñu koy may xaalis. Modou Fall ci loolu lay dox. Modou Fall ci loolu lay dox, di dunguru ay nit ñu koy may xaalis ngir mu mën a dund. Modou Fall ci loolu lay dox. Kon Modou Fall defe naa ne nekkul ne ñun la mën a jaaxal. Voilà, nekkul ne ñun la mën a jaaxal. Nekk na nag ustaas boo xamante ni maanaam li muy wax gëmu ko, li muy wax dund ko, waaye li muy wax jëfewu ko, li muy wax dund ko, jëfewu ko. Modou Fall fu soow maanaam weñ la rek, fu tooy mu dal. Modou Fall fu mu mën a amee xaalis fa lay dem. Modou Fall, barke alxuraan, man mii su ma yoroon yenn millions yi, su ma Modou Fall su ma ko financé, invité ko sama màggal wala sa gam sama gàmm, mu ñëw taggal ma samay maam. Loolu mooy liggéeyam, loolu mooy liggéeyam. Dafa bàyyi yoonam dem di business. Moom business man la jamono ji, day business ci kaw sénégalais yi, waaye dafa fekk na sénégalais ñoo ko gën a yeewu, xam na li muy joué, xam na lim nekkee bu baax a baax. Kon Modou Fall mënoo dox ci suñu maay ni, waaye nag war ngaa xam sa bopp, war ngaa xam ne Modou Fall lii ngay def ni dara àdduna jëru ko fi. Booy wax del wax te Yàlla tax, booy wax del wax dëgg. Loolu moo gën nga toog di waxal nit ki loo xamante ni gëmoo ko, alal jëm lay jox rek nga gëm. Loolu baaxul. Te nga nekk kilifa goo xamante ni àdduna dañ lay seetaan, waaye ñu baree bari dañ lay bàyyi xel, waaye nga yilif ay nit, dangaa war a xam yenn comportement nga war a joxe, waaye waroo nekk ci internet bi. Modou Fall moo dàq dàgg sante kuy dàgg sante, Modou Fall moo dàq werante kuy werante, Modou Fall moo dàq wax kuy wax. Te Modou Fall sa am xam-xam dafa des, parce que xam-xam buy dàgg sante moom loolu nekkul xam-xam, leneen la. Ñu bàyyi sa xel bu baax a baax. Waaye Modou Fall mii wallaahi man nawlawuma ko, tayit xam-xamam doyuma, doyuma ci jamono jii, xam-xamu Modou Fall doyuma. Foofu laay yemale vidéo bi. Jërë ngeen jëf sama gaay yi, ba beneen. Di leen ñaan ngeen wéy di abonné, di like, en même temps ngeen partage vidéo yi baax a baax.